Mbaye bu amee sida, ñuy wër di jël feebar bi di ko wàll ay nit. Mais loolu c'est loolu du waxu nit sax. Loolu du waxu nit sax. Loolu da dul waxu nit sax. Sonko, da dul waxu nit. Yow Sonko, yow dinañ jël Pape Cheikh Sado, Pape Cheikh Diallo mu sida depuis 2019, Djiby Dramé mu sida depuis 2011, ah, Zal Mbaye mi sida, Zo Balde mi sida, ñu leen di nëpp nëppal, di leen suturaal. Ñoom buñ sida woon normal, mais en tant que góor jigéen yu sida, sama yónnewul ci seen góor jigéen, mais ñu leen di nëpp nëppal, di leen suturaal. Léegi ñooñu ñun doon seqal duñ ci xam dara, duñ mën a dem faju ji ndax mosu ñoo xam sida bi, ndax dañ leen di suturaal. Duñ mës a dem def dépistage seen yaram, dañuy jékki-jékki rek ñu ne leen dee nañ, te fekk amoon nañ feebar bi di sida, ñoom ñoo leen ko wàll. Mais loolu waxu lan la? Loolu waxu lan la, Sonko? Nan leen suturaal, danoo am njaboot, dañ leen di divulguer. Ñi nga xam ne danoo sida, feebar bi dañ koy yëgal àdduna ba xam ne dafa sida. Su ko defee seeni doom dem mën a def ay test ba xam ñoom amee nañ sida bi, seeni jabar mën a am ñun ko séqaloon, xam ne mos nañoo séq ak ñoom, ñu dem saytu seen jàngoro. Waaye yow, lan mooy loolu? Kenn nëbbalu fi kenn dara. Mais Sonko, fu mu nekk yow? Non, vraiment, Sonko merloo na ma tey waay. Waay Sonko merloo na ma waay. Waay cottu ndayu lii waay. Man damay ànd ak Sonko nii ba mu yàgg nii rek, damay bëgg sax xoolal nii fi mu toll nii moom dama fi bëgg a jóge quoi, ci Pastef gi quoi. Barke Serigne Babacar Sy. Mais vraiment waay. Non, vraiment waay. Yow nit ñaa ngi feebar. Feebar bi lii maanaam santé publique la ñuy waxtaane. Sonko waxtaane wun feebar benn nit de, santé publique. Pape Cheikh Diallo daa sida, Djiby Dramé sida, Zal Mbaye sida, Zo Balde sida, Dabakh sida. Ñooñu amoon nan ay gel, seen gel yooyu amoon nan yeneen i far, seen far yooyu amoon nan yeneen i gal. Ñoom am nan ay doom, seen doom yi bu nu màggee am nan ay gel, seen jabar yi am nan ko. Sa waay, ñooñu ñu amee feebaru sida, nga ne dañ leen a war a suturaal, kenn warta divulguer feebar bi, nit ñi waruñu koo xam. Mais Sonko, loolu waxu lan la? Loolu ay waxu kasaw kasaw la. Ñii kenn waru leen a suturaal, ñii seen feebar bi dafa war a siiw ci àdduna bi, ñépp xam ko, mën a fagaru. Ñin ko séqaloon xam ne man kat séq na ak Zal Mbaye, man de jaar naa fi ak Mansour Balde, man de jaar naa fi ak Pape Cheikh Diallo, man de jaar naa fi ak Djiby Dramé. Xaaral ma dem soytu samay jàngoro ndax ñoom bàyyiwul feebar bi ci man. Mais nëpp nëppal leen, suturaal leen pour lan? Ñuy continuer di ko wàll ay nit te ñooñu duñ ci xam dara. Je suis pas d'accord. Sonko, d'accorduma ak yow. Waaye yow, loolu mooy lan? Wa beneen bi ci tegu nga wax ko te d'accorduma mooy nga ne PV yi waruñu ko di génnee. Loolu liggéeyu journaliste la, kenn mënu koo jële ci réew mi. Dama ne la, Père Robert français la, ba ko français yi jàppee ñoo leen ëpp sutura foofu, li gën leen a respecté loi. Français yi danoo jàpp Père Robert, bind ko ci journal yi ne dafa amee feebaru sida, wala na ay nit Maroc, Sénégal nangam, ba jox Sénégal ay détails, ba yónnee ay éléments, moo tax ñuy jàpp ñoom Pape Cheikh Diallo. Kon France kan moo ko gën a kawe ci wàllum justice? Loolu liggéeyu journaliste la. Kaliphone Sall, ban ko jàppee danoo dem tàppe ci journal bi gis ko. Faaw journaliste yi def seen liggéey. Gisuma benn journaliste bu fi wane document, gisuma benn journaliste bu fi wane ay kayitu jàmmoor. Li nekk ci PV bi la ñuy wax, journaliste yépp koy def. Foo dem ci àdduna bi am na fa fépp. Kaliphone Sall, ban ko jàppee mi ngi ci journal France, te France ñoo ñu raw ci justice. Pierre Robert, ban ko jàppee dañ ne dafa amee sida, fekk nañ ci moom ay vidéo, mi ngi ci journal bi, ba yebal ay nit fële Sénégal. Liggéeyu journaliste bi moom far force dañ koy def, far force. Liggéeyu journaliste la. Waaw, léegi nag fi mu toll nii, Sonko, lii boo ko defee day mel ne da ngay jàppale borom ñaari tur yi, wala boog da ngay jàppale, parce que Mame Matar Gueye Jamra bu nee yor na liste, bu nee yor na liste, ñu protéger ko, mu tudd liste yi, kàngam yi génn, ñu jox ko sécurité, nga ne nan dem jëli sécurité bi ndax moom ci ay jaaxaan la nekk. Man loolu xamatuma ci dara. Dégg ngeen li mu wax, nee na Mame Matar Gueye dañ koo joxoon sécurité, moom moo woo ministre de l'intérieur ne ko noonu nan jëlee foofu sécurité bi, maanaam nan nangu sécurité bi ci Mame Matar Gueye Jamra. Man affaire yi xamatuma ci dara.
Lii la wax. Beneen bi ci tegu, waaw, beneen bi ci tegu, nee na étudiants yi moo joxe woon ordre pour policiers yi dem fa sàmm affaire yi. Pourtant ñu bari tooñ nañ Jumay. Man mii saaga naa ndey Jumay, xas ko. Jumay moom ku ko moytuwul ñu bari dana dugg safara, ndax ku dugg safara moo war na la dugal. Ñu bari danoo jël coow li yan ko Jumay, mais pourtant Jumay deful dara. Tey Sonko leeral na ne na la xawoon université, moom moo yebal, moo joxe ordre, moo woote, ci commande am lañ demee. Mais ñu bari tooñ nañ Jumay. Man mii saaga naa fi Jumay, wax naa ko lu ñaaw lu ne, wax naa ko Jumay, keneen ak keneen noonu. Te pourtant moom moo joxe ordre yi. Te ñu bari tooñ nañ Jumay, ñu bari tooñ nañ Jumay. Dama ne la, man bu may ànd ak nit, damay ànd ak moom ci dëgg. Ousmane Sonko, tey nekkoo ci dëgg. Man Adamo, su may ànd ak nit, damay ànd ak ci dëgg. Nekkoo ci dëgg. Pape Cheikh Diallo mënut a yore jàngoro feebaru sida bi. Ñoom Sall Mbaye amee ko depuis ay at, di ko jël di ko wàll ay nit, te ñooñu am ay doom, am ay jabar. Xam mosu ñoo xam ne seen papa dafa feebar, mosu ñoo xam ne ñu nu dëkkal amee ne sida. Dabaax mii di liggéeyee ci Mame Ndiaye Savon ay at, Mame Ndiaye musa xam ne góor jigéen la, musa xam ne feebar bii sida la. Nga ne nañ leen nëbb nëbbal seen jàngoro, ndax danoo am ay doom, dañ leen koy xoole, dañ leen am ay jabar, dañ leen koy xoole. Au contraire, seeni jabar dañuy kontaan ci ñoo xam ne dañoo feebar, seeni doom dañuy kontaan ci ñoo xam ne dañoo feebar, ndax dañuy mën a coytu seen jàngoro, xam seen wér gi yaram fan la toll, ndax ñoom wàll nañ leen comme déet. Buñ leen ko wàllee, ñu teel a jël seeni mesure, teel a jël seeni médicament ba duñ ko wàlle ñeneen. Nga ne nañ leen nëpp nëppal. Mais Sonko fan la nekk? Kenn du fi nëpp nëppal kenn. Dama ne képp ku feebar, dañ naan feebar nga, nga mën a dem faju ji. Sonko, ñun waxuñu feebaru benn nit de. Sonko, waxuñu ñaari nit de. Sonko, waxuñu feebaru ñetti nit de. Sonko, waxuñu feebaru ñetti nit de. Santé publique la ñuy waxtaane. Ousmane Sonko, il faut nga xam ne santé publique moom la ñuy waxtaane. Maanaam askanu Sénégal ñoo nekk en danger, jeunesse beeg xale yu ndaw yeeg ñëpp, même ku dul góor jigéen ak ku dul lesbienne. Santé publique la ñuy waxtaane, nga ne nañ leen suturaal. D'accorduma ak yow foofu. Deuxième point bi mooy liggéeyu journaliste. Yow mënoo tee mu am ci réew mi, parce que France ñoo leen gën a ay ci justice, gën leen a professionnel. Italie ñoo leen gën a professionnel. Amérique ñoo leen gën a professionnel. Justice bu amee ci ay délits yu mag, PV yi day dàq ci journal yi. Kaliphone Sall, ban ko jàppee, dañoo dem Mayence, ñu ne jàpp nañ Kaliphone pédophile, lii leen ko jàppee ak lii. Pierre Robert, ban ko jàppee, góor jigéen bu mag bi, français ko jàpp de, seen doomu réew la, mën nañ koo nëpp nëppal, mais dañ ne déedéet, lii buñ ko nëpp nëppalee du baax. Daal di bind na Pierre Robert jàpp nañ ko, amee na feebaru sida, lii leen fekk ci moom ci ay vidéo, jaar na Maroc, jaar na Mali, jaar na Sénégal, fu ne ñu yónnee fa seen élément pour ñooñu ñu saytu. Moo français ñu dimbali sax ban jàpp ñoom Pape Cheikh Diallo ñii. Léegi ñu bëgg a jàkk opportunité boobu, nga ne nañ leen nëpp nëppal. Xanaa bu doon loolu, français yi duñ bind journal. Liggéeyu journaliste yi fépp la am. Man gisaguma journaliste bu dugal kayitu nit, gisuma journaliste bu dugal secret médical jàmmoor, gisuma journaliste bu génnee plainte nit ci kayit di ko wane. Déedéet, li nekk ci PV yi la ñuy wax. Liggéeyu journaliste la, fépp la am. France, Italie, Amérique, foo dem journaliste yi faaw ñu def seen liggéey. Lii mooy liggéeyu journaliste, kenn mënu ko génne loolu. D'accorduma ak yow. Gendarmerie, brigade bu recherche, ñi ngi def liggéey bu am solo. Sonko, bu fekkee mënoo ñoo jàppale ci xeex góor jigéen gi, bu dee mënoo ñoo jàppale ci malade yi nga xam ne danoo feebar, ngir Yàlla ak yonent bi, kon téyel nga maandu, nga bàyyi gars yi ñu def seen liggéey. Man yow laa àndal, mais ànduma ak yow. Yow ñoom Pape Cheikh Diallo yu feebar, yow Sonko nga ne nan leen nëpp nëppal, nan leen bàyyi ci biir, ah, nan leen bàyyi ci biir, nëpp nëppal leen, ndax buñ génnee seen doom yi dañ leen koy xoole, seen jabar yi si daawun seen yoon newu ci. Barki Serigne Babacar Sy, loolu du fi am, loolu du fi am. Mais kon yow boobu sa askan day jeex. Yow jeunesse bi nga yaakaar bu ñëpp si daawee kon nga yàqu. Déedéet, Pape Cheikh bu sidaawee dañuy bind na Pape Cheikh dafa sida, ñi jege Pape Cheikh mën a dem faju ji, def ay test, xool seen yaram ndax ñoom amee nañ feebar ba mu déet. Te ñi jaaroon ci Pape Cheikh mës a seqal Pape Cheikh yëpp dañuy tiit ba dañuy jóg ci seen bopp dem defi ay test. Nga ne ñun leen nëpp nëppal.
Léegi bu ko defee ñu nëpp nëppal Pape Cheikh, nëpp nëppal Sall Mbaye, ñuy sida di ko wàll, sida di ko wàll, sida di ko wàll, sida di ko wàll, sida di ko wàll ba Sénégal gi yépp sida. Bu boobaa sa faute mi lay doon de. Loolu liggéeyoo, da ngaa yàq lu bari. Kenn d'accordul ak yow, wala bokk ku d'accord ak yow naa fekk nga. Kooku kay man maa ko wax. Képp ku d'accord ak Ousmane Sonko ci li mu wax, kooku naa fekk bu bon la. Man Adama maa wax loolu. Ak ku mën a doon nga bokk patriote, maanaam dafa am, xoolal, dafa am kaay yi fu muy toll amul politique, dafa am fu ñuy waxtaane politique, dafa am fu nu nekk waxuñu ci ay politique. Lii xam nga lan la ñuy waxal? Santé publique, santé publique. Ay nit ñoo feebar, feebar bu garaaw di sida, nga xam ne virus bu duggee ci yaram du deñ. Médicament yi calmé la ko man, mais mënu koo dindi ba mu jeex. Di ko wàll ay xale yu ndaw, di ko wàll seeni jabar, di ko wàll seeni doom, di ko wàll yeneen i nit, te tey ko nag, te xam ne amee nan feebar bi. Ci loolu la ñuy waxtaane. Nga ne yow nan leen nëbbal ñooñu nga xam ne dañoo amee feebaru sida bi, mu yem ci ñoom kese ak enquête yi. Yàlla tere, dañ leen di defil ge taf leen ba nu xam ne dañoo amee feebaru sida, ndax ñoo ko tey di ko wàllaate. Ñi leen jege tamit jéem a fagaru, dem defi ay consultant wala ay test. Nga ne nañ leen ko nëbbal. Kenn du leen nëbbal tus, lépp la ñuy génnee. Te yow Sonko, journaliste yi doo leen teree liggéey de. Benn journaliste doo ko teree liggéey. Yow mënoo tee PV yi génn, ndax liggéeyu journaliste la. Bu doon loolu, France ba mu jàppee Pierre Robert day yem ci Pierre Robert, mais déedéet, def na ñun kon en tant que journaliste dama leen di jox ñu def seen liggéey, jël Pierre Robert affiché ko, génnee photom ne kii dafa sida, góor jigéen la, da doon séq ak ay xale yu ndaw biir Sénégal. Vidéo yaa ngi nii, nangam ci ay vidéo lan ci fekk, bind ko ci journal yi. Te xoola li xam nga fii journal yi bind, mais foofu police mooy bind, police ci boppam mooy wax lépp jox journal yi. Ba tey ñu mën a am accès di jàpp ñoom Pape Cheikh ak ñoom Modou Gningue ak ñoom Djiby Dramé grâce à France. Te ñooñu gën a ay ci justice foofu. Nga ne journaliste yi duñ def seen liggéey. Wàllum journaliste la loolu. Foo dem am na fa, foo dem ci àdduna bi am na fa. Développé wuñ benn secret, dañuy wax li enquête yi wax ci ñu mel nii, parce que délit bu mag la, cas yu mag la, du yu ndaw. Liggéeyu journaliste dañ koy def. Waaw, d'accord ma ak yow de, d'accord ma ak yow. Léegi nag bu fekkee nag yow dafa réew mi daa am nu neneen nu muy doxee te yëguma ko, loolu seen affaire la. Mais man góor jigéen bi may xeex, ku ci wax loo xam ne waroo koo wax, dinaa taal sama live tontu la. Man yow laa àndal, chaque jour ma jàppale la. Sonko, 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 saaga ndeyu ñëpp. Mais boo defee lu dul yoon, dama lay teg ne la d'accorduma ak yow. Man du ma naa féq, man du ma kaña yooyu de. Man kenn jënduma, du ma kaña Sonko wala muus wala xarum Sonko de. Damay ànd ak moom, bëgg ko ndax dafa am yéene ci Sénégalais yi. Ma xam ne sonn na, jaar na fu ne, ñu war koo jàppale. Mais teewul bu nekkul ci yoon, dama koy teg ne ko nekkul ci yoon de. Man du ma xar, du ma mbote, kenn jënduma. Man ku nekkul ci yoon, man du ma kaña buy topp na bu waxee waa Sonko lañ la ñuy topp lée, wala comme ñu nekk ensemble bu Sonko waxee ñu tàcc. Man du ma ñooñu. Man dama lay teg ci digg bi di la wax ne la li nga wax d'accorduma, ànduma ak yow, mu leer nit ñi dégg ko. Man nekkuma ci yooyu. Waaye yow loolu mooy lan? Mame Matar Gueye Jamra mi ngi ne dafa yor ay liste, te liste bi dëgg la ci moom. Ban jël sécurité jox ko ko, ban jël sécurité jox ko ko, jox ko Mame Matar Gueye. Sonko nee na moo woote, mu ne dem leen jëli sécurité bi ci kooku, jëlul di protéger. Xool leen loolu, ndax ji ay kasaw kasaw rek la nekk. Ma fàttali leen ne leen suba convoqué nan Mame Matar Gueye Jamra. Xam nga nan lan convoqué Mame Matar Gueye Jamra? Ci affaire 2021 yi yu Macky Sall yi, affaire 2021 yooyu du affaire góor jigéen, du dara. Affaire 2021 yooyu lan ko convoqué pour fàtte dossier bi di dossier góor jigéen yi. Pourquoi ñu convoqué Mame Matar Gueye Jamra? Bu nu sàgganee dinañ fexe ba fàtte mbirum góor jigéen yi Sénégal. Maa leen ko wax. Bu nu dof dofloo, dinañ dof doflu ban indil ñu benn cas naan tëj nañ Mame Matar Gueye, Mame Matar Gueye nangam, mu nekk ci journal yi, ñu fàtte góor jigéen yi. Convoqué bi ñu fa convoqué Mame Matar Gueye Jamra laa leen di wax, depuis 2021 la, du léegi de, du léegi de, depuis 2021 la ñu convoqué ko nii pour déglu ko affaire 2021. Danañ sàggane ban suul affaire góor jigéen yi, dinañ sàggane ban suul affaire góor jigéen yi.
Sonko, gesul sa askan bi, gesul ñi la bëgg. Te man foog naa man rek Adamo nekku ne maa d'accordul ak yow de. Bari na ci commentaire yi ñi fi nekk ñépp, kenn d'accordu ci ak yow ci li nga wax tey, kenn. Parce que ñu yor feebar bi di ko transmise ay nit nga leen dana sàng tuuti la, te ñoom ñu jël feebar bi di ko wàllante seen biir, di ko wàll ay xale yu ndaw, di ko wàll ñoo xam ne nii ay innocent lan, ñoo xam ne nii mosuñoo yaakaar ne xamuñu sax luy sida, ñu leen koy wàll. Nga ne nañ leen suturaal, buñ leen génnee, bu leen nit ñi xam, nañ leen suturaal. Kenn d'accordu ci ak yow. Ku ci d'accord ak yow du nit ku baax. Maanaam Sonko, li nga wax ensemble tey, képp koo xam ne d'accord na ak yow, jàppal ne ku bon la, kooku du nit ku baax sax, jurul sax compter ci ay nit. Patriote laa de, ndax maa woote patriote ne Ousmane Sonko laa bëgg, mais nag ambition laa ko toppe, xam ne am na yëg-yëg, liggéeykat la, jàmbaar la, te sonn na ci réew mi, te réew mi sonn gëm ci sonn, dañ ko war a féliciter. Mu dund lu neex, dund bànneex. Saa yuñ ko attaqué, ma génn attaqué ay nit, mais teewul bu nekkul ci yoon ñuy xeex benn combat jàppale wun Sonko. Li muy def du jàppale góor jigéen, li muy def du jàppale askanu Sénégal, li muy def du jàppale ñi nekk ci réew mi, santé publique bi. Parce que bu ay nit feebaree amee sida, bu doon feebaru tuberculose ñu ne waaw, sibbiru amul problème, na nëpp nëppal, nu mu tuddati, golos buy metteeg yooyu amul problème, biir bay daw amul problème. Mais sida, sida virus boo xam ne da lay dugg, indi ay feebar yu bari ci sa yaram, boo xam ne virus boobu du deñ, bu la duggee jeex na, yow dee rek moo lay tàqaleeg moom. Nga am ko tay ko, xam ne man mii amee naa feebar bi, di séq ak ku ma neex di ko ko wàll, ñooñu di séq ak ku leen neex di leen ko wàll. Te amaana ñooñu xamuñu ko de, yaa leen ko wàll, mais dañ laa nëpp nëppal, kenn xamuloo ne am nga ko. Mais ñi ngi ko wàlloon, ñoom ñu ngi koy wàll ñeneen, ndax ñoom mosu ñoo xam ne ñoom am nañ feebaru sida. Lii rek lan mën a def ba mu sauver réew mi. Police a ngi def liggéey bu am solo, defil gi leen affiché seen photo, ku sida ñu xam ne sida la, ñu xool seen entourage, seen famille, ñi daan seqal, parce que di ngeen a war a xam ne ñii non seulement dañoo nekk ay góor jigéen di ko wàllaate seen biir, ba pare danoo am ay gel, seq nañoo gel yi di leen ko wàll, am ay jabar, seen gel yooyu danoo amoon yeneen i far, seen far yooyu amaat yeneen i gel, gel ñooñu tamit amaat ñoom it yeneen i far. Mais est-ce que yéen a ngi imaginer la Ousmane Sonko naan nañ leen suturaal wala boog nañ ko nëbb? Kenn d'accordu ak yow. Man Adamo d'accordu ma ak yow. Du ma nekk nag di dugg ci détails yi. Police ak gendarmerie, yéen a ngi def liggéey bu am solo, continuer leen ko. Journalistes yi, bravo. Libération, jërëjëf ci leeral yi. Libération, bravo. Seneweb, jàmbaar ngeen. Dama ne la, réew moo dem day am liggéeyu journaliste. Bu leen Ousmane Sonko teree liggéey de, déedéet, liggéey leen. France moo gën a wóor justice, Allemagne gën a wóor justice, Italie gën a wóor justice, Amérique moo gën a wóor justice. Ñoom ñëpp am nañ ay journalistes yoo xam ne buñ amee cas délicat, maanaam cas public yu doy waar, dañuy bind ci journal yi, jox journalistes yi ñu génnee ko. Parce que ci loolu lañ mën a sukkandiku pour ñu xam ne ñu ngi liggéey liggéey bu am jaar yoon, ñu xam ne kii kat lii ko arrivé, askan bi mën a préparé wu, xam ni dal kii du leen dal. Liggéeyu journaliste ngeen di def. Ba ngeen dalee liggéey ba tey, gisuma leen génne ah kayitu sida baa ngi nii, lii mooy test bi, teg ko ci taabal ji, ñu bind ci Djiby Dramé test ci hôpital bi nangam nangam. Déedéet, da ngeen di wax li PV bi wax rek. Journal yépp a koy def, fépp la am, fépp. Looloo am Europe, looloo am Asie, looloo am Amérique. Loolu liggéeyu journaliste la. Continuer leen seen liggéey, bu leen ko kenn teree def, bu leen kenn teree def seen liggéey. Yéen a ngi ci yoon, yéen a ngi ci yoon de, maa leen ko wax man Adamo. Bravo. Waaw, gendarmerie Kër Massar, jërëjëf. Saliou di ko liggéey bi rafet na. Waaw, ay jàmbaar ngeen. Ku xeexul góor jigéen ñu xeex góor jigéen, kuy jàppale góor jigéen ñu xeex góor jigéen, ku fi amee feebaru sida ñu fësal ndeyam ba mu xam ne dafa sida, parce que kenn du nangu sida bi di dugg sa kër. Yow Pape Cheikh Diallo dina am sida. Imagine leen kenn ci yéen, kenn ci yéen. Pape Cheikh xam nga ni mu mel, kër gu mu dem doo ko bañ.
Kenn ci yéen rek Pape Cheikh dugg famille sans dara sa maanaam ba police waxul woon, kenn waxul, maanaam gendarmerie waxagul ne dafa sida, kenn waxul, mu dugg këram ne dafa bëgg sa rakk wala dafa bëgg sa yaay wala dafa bëgg sa jarbaat, ñu may ko ko. Pape Cheikh séq ak moom wàllu ko sida, te fekk ne police xamoon na ne gendarmerie ban ko jàppee ne dafa amoon feebar bi, mais da koo nëpp nëppaloon comme ni Ousmane Sonko def, bëgg ñu def ko suturaal ko, mu dem wàllu ko ndeysaan sa famille boobu. Yow naka nga koy imaginer rek? Xool leen li Sonko wax ni mu rëyee, naka ngeen koy imaginer yéen ñi nekk ci live bi? Naka? Te police xamoon na ne am na ko, gendarmerie xamoon na ne am na ko, mais mënuñu woon divulguer secret yi parce que dañ ko doon nëbb wala di ko suturaal ba lor ay doomu aadama. Sonko li mu wax dafa garaaw. Sabaay Sonko li mu wax dafa garaaw, dafa garaaw trop, dafa garaaw, dafa garaaw lool. Waaw, fii laay yem ak yéen pour tey live.